Ñoom am na lu nu lancé.
Voilà, ñoom footballeurs yi am na lu ñu lancé gannaaw coach yi. Coach yi ñoom ñi nga xam ne ba il y a 2 semaines juste ba ñu créé seen syndicat, ñoom tamit ngir fexe gën a améliorer wu seen condition ni ñuy liggéeyee ak ni ñuy taxawee ci mbirum championnat Sénégal bi. Footballeurs yi ñoom ci week-end bi ñoom tamit lancé nañu li nga xamante ni mooy seen syndicat. Mu nekk syndicat bi nga xam ne gis nañ ci ñu ay ñu leen ñi ñëw di leen jàppale, ñu ci mel ne ay anciens internationaux, ñoom El Hadji Ousseynou Diouf, Ferdinand Coly, ñoom ñëpp teewe woon seen assemblée générale bi. Mu nekk lu am solo loo xamante ni gis nañ ni footballeurs yi daal di koy lancé. Mu nekk lu am solo, mën nañ leen ko dégtal te ñëwaat ci plateau bi.
Ku laajte ci exemple bu tuuti salaire joueur yi rek dugg bi sa doom football, et c'est normal. Et dañ ni football professionnel, nit kenn amatul droit sax utiliser que ndagam ay bàyyi ma leen dootul utiliser di leen def lu leen warul def, asumaat ay nit ñi nga xam ne tey jii dañuy jël seen doole di ko dugal ci terrain, te xam na ni ñun ñi ki nekk ci terrain la lay daj. Di leen wax ni syndicat bi ngeen def, man xaaruma ci dara, mais je serai entièrement dedans pour jàppale sumay ndax produit nawetaan la, produit championnat bii la, et que tey jii li ma championnat bi jox, li ma Sénégal jox, nii rek laa ko mën fay. Su ma gisee joueurs yi fii, bu ñu demee entraînement du ñu am lu leen delloo wala affaire yu bëri, mais loolu lépp tamit lenn rek ko waraloon muy ñàkk organisation.
Lenn rek moo ñu tax a jóg, mooy di jéem a améliorer footballu Sénégal mu jëm ca kanam, pour tamit pour dimbali suñu raq yi, li nga xam ne moo ñu daloo ñun ba ñuy jouer, mu ñu bañ fa jaar. Parce que soo xoolee benn affaire, man dafa am benn affaire boo xam ne dama ci am benn jàngat bu ndaw, mooy sous région bi seen football moo gën suñu bos. Da nga koy bàyyi xel ci Guinée, parce que da nga gis Sénégalais bu dem ba Guinée di fa signer contrat, wala nga gis Sénégal bu dem ba Côte d'Ivoire di fa signer contrat, te ñun gënuñu ñu développé ñun. Pourquoi pas ñun mënuñu booloo ci benn mbir, defar suñu football mu jëm ci kanam?
Waaw, donc ñoom ils ont lancé leur syndicat, c'est des joueurs de football.
Joueur de football professionnel, ñoom wax nañ ko, seen syndicat bi mooy fexe ba ñenn ñi nga xam ne jot nañoo jaar ci championnat bi, actuellement ñi ngi ci yeneen activité, jéem a initier wala jéem a inspirer ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi ci biir championnat bi, ñu xoolaat seen nekkin, xoolaat seen li ñuy liggéeyee, surtout du liggéey ñu di liggéey ak inspecteur du travail, ndaxte loolu nekk na lu am solo. Seen kayit yi ñu xoolaat ko. Ñu am nag ñi nga xamante ne ñoo leen di jàppale, ñu ci mel ni ñoom El Hadj Diouf. Wax nañ ko, seen objectif mooy gën a ñoŋal li nga xamante ni mooy footballu Sénégal, fexe ba ñi ciy nekk di ci yëngatu comme footballeur yëg ci seen bopp bu baax a baax a baax, te loolu nekk na lu am solo.
Voilà, donc mu ngoog, après coach yi, ñoom joueurs professionnels yi bokk nañu, nas nañu seen syndicat. Merci en tout cas Modou Ndiaye. Yow xam naa tey ci guddi gi di ngeen ko gën a développé.
Oui, gën ko yaatal tey.
ak Mame Fatou Ndoye, mais tey di nga sonn, ah, parce que avant loolu à 13h di nga def li ci internet.
Li ci internet bi, Waaw.
Oui. Lan mooy xaar téléspectateur yi?
Bay ruube bi nag.
Ah, bu kii jeexee, maak Amina Poté li ñuy def suñu foo yooyu, bu foo bi jeexee di ngeen àndandoo ak Mamadou Ndiaye en direct. Lan mooy xaar téléspectateur yi,
Li ci internet bi. Bay ruube bi nag, li leen xaar bari na, mooy li xew ci internet bi, li ngay partagé rek la ñuy jëlaat, li ngay partagé ci sa statut rek la ñuy
Mamadou, ñu ngi lay nuyu. À partir de 13h, loolu journal bi ban heure la? 13h.
13h.
13h, 13h30. À partir de 13h30 yow la ñuy àndal en direct ci télé bi, mais wax ñu lan mooy xaar téléspectateurs yi, bul rus nag yow.
Li leen xaar bari 13h.
Journal bi c'est à 13h. Juste après journal 13h di nga def émission bu mag bu tudd li xew ci internet bi, xaw ma li ci internet bi.
13h30.
Donc wax ñu nag luy xaar
Li ngay partagé noonu la ñuy ñëw xaar.
Li may partagé, samay contact rek ko koy gis, te samay contact seetaan nuñu sax TFM. Ah, dama lay wax de, France 2 ak TF1 li ngay mën a toog ci, dama ne nga wax ñu li ngay def, samay contact xool seen télé bi.
C'est contact.
Ay li ci internet rek ay yeewu leen moom tal nañu yeneen yu dul yooyu.
Seetaan nañu ko.
Déedéet, daa tam.
Moo tax nag c'est une occasion ñu xool.
Wax leen lan moo leen di xaar à partir de 13h30. Li promotion la, te promotion du doy.
Waaw, non.
Du ma la ko laajaat de.
Li leen di xaar bari nañu. Li nga xamante ni moo def actualité surtout ci week-end bi, ci internet bi, yenn vidéo yi, mais surtout ay rubriques yi nga xam ne dañ koy partagé ak yenn experts yi, ñu wax ñu nan la ñu leen di gën a sensibiliser ñuy utiliser li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi, ndaxte actuellement ñëpp journaliste la ñu, ñëpp ay télé la ñu yor, ndax seen smartphone yi li ñu nekk dañuy gis di partagé. Li ngeen di partagé na xam ndax baax na. À chaque fois dañuy wax ak benn spécialiste mu ñëw leeral li ñuy xool ak li ñuy partagé, lan moo leen ci nar a fekk, surtout bu fekkee du yoon.
Voilà, donc yow boo defee tey, suba mairie mooy def.
Non.